Nekk mooy ñu jéem a xool naka la ñuy organiser ñun ñëpp ak kuréel yëpp def benn say xool état bi ci lan lañu jën critère la ñuy déggoo ngir li nga xam ne mooy àq ak yelleefu daara yi ñu jox leen. Waaye xeexante bi ku ne nga ne ko ak yéefar la, ku ne nga ne ko doo ab jullit, ku ne nga ne ko da ngay xeex daara, loolu saafarawu dara. Ci ñi ngi koy wax sax mën naa am ñoo dàq jaamu Yàlla. Yooyu daal teguwul fenn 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 fenn. Gàllankoor yi yëpp ci bare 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 wax dëgg Yàlla ci ñun la. Waaw, nañu man daal li may ñaan mooy muy Mafatihul Bichri ak yeneen ak yeneen, nañu góorgóorlu rek ñu def benn say ak ca loolu doorandoo. Bu ñu ko defee amul lu ñu bëgg ci yéen ko duñ ko am. Suñ daal yi nag kenn gënu leen a gore, kenn gënu leen a gore te kenn dàqu leen a muñ. Li ñuy daj ci ab coono, li ñuy daj ci daara yi, wallaahi alazim kenn daju ko ci réew. Te ab société la ñuy defar. Koy defar ab société ñu lay sàggane. Léegi ngay am nañ daara yoo xam ne jamono yi may wax ak yow ni ay mbaar lañ soxla, mënuñu woor. Borom alal Yàlla ni état baax la. Suñ daara yi au lieu que ñu lijjanti prix yu urgence yooyu, mais ñi nga nekk di werante ci yeneen ay détails yoo xam ne amul benn njëriñ. Ak ay concours ak ay musaabaqa yoo xam ne daal mën naa wax ne loterie dong la. Te loolu dañ ko war a weesu. Am na ay urgence yoo xam ne daara dañ ci war a taxaw. Dem ngir loolu ñu saafara. Defuñu ko loolu ci werante ci ñàkk fayda yoo xam ne am duñu jural dara. Ku ne nga ne ko da ngay dee, ku ne nga ñee ñu ne ko dañuy ñaar nga dee, ñee ñu naan leen ay yéefar ngeen. Yooyu loolu la lu ñu mën a jural. Loolu du dara. Dañoo war a changer méthode, changer ay stratégie ngir jéem a doxal daara yi. Lii seen ak seen ñu xeex ko ba jot ko, kenn ëpp ñu ay droit ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ñuy def ci réew mi kenn defu ko ci réew.
Jërëjëf, xalaat bi waaw rafet na. Waaw, dégg nga li mu wax. Gis nga ñàkk ànd gi moom mooy li ma doon wax rek balaa muy woote. Ñàkk ànd
gi loolu laa doon wax, sëriñ yi daara yi ànduñu. Ku nekk da ngay jóge Kaffrine rek sos sa daara. Doo déglu kenn, doo tàggu kenn. Waaw.
Fuuta nag
yow doo tudd Fuuta yow.
Seyda, bàyyil tooñ yow tamit.
Yaa ngi tooñ Saalum Saalum yi.
Ñu ngi tooñ
da ngay jóg sa daara rek oustaz. Xam nga boo gisee tey ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk yi ñu raw ñu lool la. Xam nga daaw dañoo génnee ñoom seen benn kii, ñu ne bépp xale bu jigéen bi nga xamante ne muuru nga rek doo jàngi ci seen école. Ñu dem ba dàq benn école kese moo ko waxoon. Mujj gi ñoom ñëpp ñoo nekk benn say. Ñoom
Baal ma. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, waaw, da ngay déglu téléphone bi rek, bàyyi télé bi wala rajo bi.
Allo.
Waaw, ma ne da ngay déglu ci téléphone bi rek. Ñu ngi lay dégg.
Ñoo ngi siyaare.
Ñu ngi delloo siyaar baax, alhamdulilah. Sa xalaat ci thème bi, ci waxtaan bi.
Diine yeeg kilifa aada yi ci réew mi.
Waaw, jërëjëf.
Ñaan Yàlla ci mbas mi ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla génne.
Amin waaye amin.
Ah, lu may wax ci daara yi rek mu koy dëggal. Ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne.
Ah, dem na. Am na ñoo xam ne mu dagg. Waaw, yaa ngi doon wax nga ne.
Oustaz, daaw benn école dong moo waxoon. Képp ki nga xamante ne danga muuru, xale jigéen duñu fa jàngee. Mais ñoom ñëpp benn say lañu. Mujj gi ñoom seen école yëpp lañu wax, bépp jigéen bu muuru rek bu fa dugg. Dañu ñoo feesal seen école. Ñun jullit yi nañu téye seen doom yi, nañ téye suñu doom yi. Te internat yi nga xamante ne boo demee dangay fay xaalis bu baax. Xale bi 3 ans la fay def mu wàccee. Xale bi bu wàccee am 3 ans, fekk am na à 7 ans. Li nga xamante ne danga ko war a jàngal cycle bi nga xamante ne 6 ans la war a doon, 3 ans nga koy def. Parce que dañuy boole CICP, ñu boole C1 C2, CM1 CM2, nga am sa certificat, nga daal di dem li nga xamante ne mooy collège. Tey am na ñoo xamante ne tey am nañu seen bac G sax la ñu am, te dañoo wàcce alquran ba pare.
Moo tax
xam nga ñooñu kenn mënu leen téye. Parce que alquran moo jiitu si seen dënn yi.
Man moo
te tey franco arabe yi ñu ngi am résultat yi nga xamante ne ñoom école chrétien yi amuñu ko. Mais xam nga li suñu problème.
Ñàkk booloo.
Tey li suñu problème ñun jullit yi, dañoo gëmul suñu bopp. Ñu gëm ñi nga xamante ne ñooy suñu noon yi, loolu moo ñu indil problème. Mais xale bi nga xamante ne am na 7 ans wàcce alquran.
Mais résultat
mu am 10 ans, am entrée en sixième, 14 ans mu am BFEM, 18 ans mu am bac, kooku tardewul fenn. Te alquran bi yàqulu ko dara. Ku dënnam bi nga xamante ne jiitu na ci mu alquran, doo gis ay leçon français mu lay jaaxal.
Oustaz, li mu wax nii moom gëm naa ne sax résultat moom, ah man de xaw ma affaire privé bi loolu moo gën a maîtriser, mais daara internat yi, même daara yi sax yu dul internat, li ñuy def ci résultat moom xëy na li ñuy wax fas, li mbokk mi wax léegi, xëy na fas moom lu mu daw ñu caw ko mu gën a daw. Waaye ñu ngi def résultat baax.
Dëgg la, ñu ngi koy parce que xale bu am 3 ans wàccee kaamil.
ñu ngi def résultat yu baax Lenn rek mooy cat li mooy ñàkk booloo gi. Loolu moom ñàkk booloo gi moom dañ koy nangu. Waaye man li ma doon wax mooy ay ndimbal yeeg yooyu, xam nga Budget national, budget kii éducation. Waxuñ 40 milliards par kii ci budget bi, 40 milliards ci éducation la jëm. Daara amu ci dara. Am 42% la léegi. Non, 42%, 42%. Daara amu ci dara. Léegi yemuñ ci loolu na loolu ba, mais ñu ngi góorgóorlu demal suñu bopp di def, donte booloowuñ nag, loolu moom dama koy nangu. Ñu ngi góorgóorlu demal suñu bopp di te ci booloo bi lañ jëm. Te suñ collectif an kii daara bi national la, Sénégal yëpp ñu ngi ci commencé adhéré wu. Ndax yëg nañ ne coonoy daara wax ji benn la. Foo mën a wax li ñuy wax plateau tey boo dem bu ñu doon def thème bi li ñuy wax nii duñ ko génn. Kon jàngoro ji ñun ñëpp xam nañ ne lii mooy jàngoro.
Tey nga defe naa Ablaye Dia tey lu muy def ci daara yi.
Nu ñuy def Kan?
Pourtant doomu daara la Ablaye Dia Sénéco.
Waaw.
Am na ñeneen ñu fi nekk ñu mel ni moom, nañu jàppale daara yi.
Serigne Mboup.
Ñu bañ a xaar ci li nga xamante ne mooy état.
Baal ma, baal ma, baal ma. Waaw, dem na.
Serigne Mboup daara la génne.
Waaw, kokki Ma ngi fay def Waaw.
ku moom Touba Sandaga du moom. ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que moom lu mu jàng alquran tere naka bañ a am xaalis? Mais musulman yi nañu bàyyi gëm ne xale bu jàngee alquran doo am. Loolu la ñu war a génne ci seen xel. Mu jaral leen fee ñuy fay xaalis bu bëri. Nga yóbbu sa doom ca
daara li daal mooy ñàkk ànd gi, mais résultat am ñu ngi koy am. Waaye nag man bi may wax mooy xam nga dimbali wuñ ñu moom. 42% ci yoo xam ne ñun amuñ ci dërëm.
May waxee nangu woo fa.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Ñëwal foofu.
Danaa fa ñëw de. Mooy waa léegi nag man li ma bañ a dégg te li jaaduwul mooy ba léegi daara joo xam ne ma ngay ñot ñotil boppam, mu nekk Ndakaar wala mu nekk ci àll ba, nga ne nag nga dajale ay ndongoom ne nang leen delloo ji. Fan yi biñ ko defee Casamance, bañ leen dajalee dégg leen ci oto yóbbu leen ci dëkk ba, xale ya xamuñu ban kër la ñuy dem, xamuñ fan lañ dëkk. Yow nangoo ab taalibi ci loxo sëriñam, dugal ko ci ay oto, dajale leen ci ay oto yóbbu leen. Ñii xamuñ ban dëkk lañ jëm, ñii xamuñ buñ demee ba ci dëkk ba xamuñ ban kër lañ jëm. Coono yooyu ñun dañ ne loolu moom moo war a jeex moom. Ñu ñëw nag ci waaw, bisimilah. Salaamaaleykum. Ah, dem na. Oustaz, loolu la maanaam ñun daal bundu xataal gi moom, tas daara yeeg bundu xataal leen, loolu moom nañ ko teg ci suuf. Léegi nag ndimbal bi ñu seet ñun nu ñuy organiser wu, ñun ci organisation lañ jëm ndax commencé na.
Waaw, dëgg la.
Ñu organiser wu ba nga xam ne ñaar dërëm yooyu ñuy état di jox keneen, suñu doomu ñaareel bi, ñun ñuy doomu wujj yi danañ ci am suñu wàll. Waaw.
Man daal dama jàpp ne comme Fatima kooku nee na yey nga ñu, d'accord naa.
D'accord.
Waaye woyul, woyul.
Baal ma, baal ma. Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Allo.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Wa ñu ngi lay dégg, bisimilah. Da ngay wàññi télé bi nga déglu ci téléphone bi.
Allo.
Dafa amul retour xam.
Wàññil télé bi nga déglu ci téléphone bi, waaw. Bisimilah.
Dem na.
Bisimilah, aywa.
Déggul la.
Oustaz.
Léegi man Yey nga ñu ci benn côté.
mu ne yey nañu xaw ma, waaw.
Am na benn côté bu ma d'accord. Mais man d'accord naa ba léegi ñun ñu ngi organiser wu, xëy na nag des na. Mais comme li moom bi muy wax tudd na waa fële Al Azhar. Xam nga daara jooj keer weerantewul ni mu toll.
Waaye dañoo organiser wu.
Waaw, loolu dañoo Waaw.
ci seeni école. Mu setee ay R+1.
Waaw, déglu.
R+2.
Ci ay résultats.
Seeni biis.
Waaw, organisation boobu laay wax.
te jàng bi baax na, dañu am résultat yu baax.
mooy nekk benn rabita.
Waaw kay, kon Waaw, Waaw kay, ñoom organisé wu nañ.
Lan moo ko waral? dañoo nekk benn say. Ñooy xàccandoo di dóorandoo.
Waaw, déglul ma wax la.
Ànd naa ak moom.
Waaw, organisé wu nañ.
Waaw.
Am na ñeneen ñu mel ni ñoom, ñoom it organisé wu. Gis nga ñooñu suñ leen boolee, état jàppale leen. Ñi ci des ñëpp dañuy dugg ci cadre boobu. Mais buñ bëggee toog ne maanaam kenn par kenn, il faut ñu dem ba nekk benn, ba ànd nekk benn, état doog a ñëw, su boobaa du mas a am.
Mais xam nga tey pour ñu organiser wu problème la. Parce que yow bi ngay jóge Kaffrine dangaa indaale say doomu dëkkandoo, say doomu bàjjen ak say doomu nijaay. Yow loo bëgg rek bu ñu ñëwee, chaque matin bu ñu xëyee ñu dem Dakar dem yelwaani, nga sas ku nekk 1000 francs, ngay am journée 50 000. Te xale yi boo leen laajoon sax Faatiha bu mokk wala Ixlaas bu mokk mënuñu ko. Yow kon donc yow buggoo féete ak ñoom Oustaz Alioune Sall parce que yow loolu du la arrangé.
Yaa ngi jël Waaw, yaa ngi jël misaal.
Loolu tax duñu organiser wu.
Waaw, léegi yaa ngi jël Waaw, dëgg Oustaz, waaw Oustaz noppi.
Ci yow laa jëlee misaal.
Déglu.
Fatima Gënul sax, waaye comme ñàkk pexe la, nit xam nga du dundee ndoxum kese.
Waaw. Oustaz Oustaz, xaaral ma tontu foofu. Xaaral, dafa jël misaal ci man.
Waaw.
Xam naa ne ñiy déglu daañ foog na sax dama yor daara, damay indi ay xale.
ci bismillah.
Déedéet, damaa jëlee exemple, dañuy waxtaan
Mais man waaw mais man yoruma daara sax, man école franco arabe laa nekk.
Waaw, d'accord, kon ne
Man sama doom bi ma yor nga xam ne moo topp ci sama taaw, Mouhamad laa ko tuddee. 11 ans la am ci ren. Ren la def certificat français. Te ren la def entrant bi. Te wàcc na xaaj suuf.
Am na ku ñëw de.
11 ans la am, wàcc na xaaj suuf.
Baal ma.
Te mu ngi def entrée en sixième.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, waaw, tur bi ak fooy wootee?
Maam Jaara Jaañ, Touba.
Maam Jaara Jaañ, waaw. Loolu sa xalaat ci thème bi?
Émission moom neex na trop, chaque àjjuma lañ koy teewlu.
Jërëjëf, waaw.
Maam Jaara.
Waaw, mais li ngeen waxtaan bi am na solo trop. Waaw, jërëjëf.
Ma ne lu ci sa xalaat?
Maam Jaara daw na.
Ay bis ja, jërëjëf, jërëjëf, waaw, kon dafa Waaw.
Waaw. Léegi ma wan la ne loolu te Wàcc na xaaj suuf, 11 ans la am.
Te wàcc na xaaj suuf.
Wàcc na xaaj suuf te ren la def en kiyam.
Boo ko taxaw man na mokkal.
Oustaz, foofu ngay xamee léegi franco arabe yi dañoo organiser wu.
Waaw.
Parce que xale bi am na ñoo xamante ne 9 ans la ñu amee entrée en sixième, te lu mu bon bon minimum di nga dem ba Yaasin nga mokkal ko, di nga mën a lire arabe, parce que da ngay jàng arabe 50, alquran 50, français bi 50, nga am sa entrée en sixième, nga continuer ba ngay ami BFEM, fekk alquran bi mu ngi ci yow ba pare. Te lu ñuy jàngale ci école laïque yi moom la ñuy jàngale ci franco arabe yi.
Waaw, loolu
même niveau la, parce que état moo ñu jox li nga xamante ne mooy
Moom laa la wax, ma ne la gis nga comme xale bi
Nee na dañoo organisé wu te ñoom ñu ngi nii état bàyyiwul leen ñu ubbi te ñu ngi kaas ñeneen.
Waaw, dañu organisé wu, loolu tax ñuy am résultat yu ñuy am.
Moo tax ma di la wax
Parce que ñun état moo ñu rëddal li nga xamante ne mooy programme français bi ak arabe bi.
Programme am ngeen jël daal.
Xale bi balaa muy am entrée en sixième dina mën a lire arabe, mën a lire français. Boobu xale bi da doon def ñaari entrée en sixième, entrée en sixième bu franco arabe ak entrée en sixième bi nga xamante ne état kese la. Ñu xam ne loolu bénéfice la ci xale bi. État mu ñu état daal di ñuy xeex ne léegi xale bi benn diplôme kese lay am, muy franco arabe bu état, jeex na.
Baal ma tontu ko tuuti ci yalwaan mi. Man gis naa koo xam ne dafa jël appartement di ko fay 100 000 francs, ñu jox ko ay xale Saalum mu indi leen, di fay ndox, di fay courant. Ñooñu seen waajur yi fay dërëm. Suñ xëyee dañuy génn ci yalwaani xaalis, mais am na benn heure, 9 heures duñ ko romb, yalwaani xaalis, yalwaani ceeb, yalwaani nangam indi. Su ñëwee ñi jox sëriñ bi 100 francs, ñii 200, ñii 150. Loolu noonu lay dajale, bu weer bi dee ca lay fay, ca lay joxe dépense këram, ca lay dund. Waaw, kooku te xale yi dañuy mokkal ci daara ji. Ku ma xam laa lay wax, xale yi dañuy ak seen yalwaan boobu dañuy mokkal ci daara ji. Waaw, ñun ñii bi ñu doon jàng, man ca Saalum laa doon jàngee alquran, ñun dañ doon dem tool di taxani di def nangam. Kon taalibe yàgg na liggéeyal sëriñam, mais na jàng rek.
Waaw Oustaz, xam nga.
Non, dama la bëgg wax ne yalwaan mi ngay wax nii du fépp la bonee. Xam nga li bon mooy xale buy taxawaalu ci mbedd mi, tuddee boppam taalibe, fekk xaalis lañ koy wutloo rek.
Oustaz, yow lu tax nga joxe sa doom na jàng alquran te doo fu yóbbu sa alal?
Mais moyen
Loolu il faut que xale bi dem yelwaani.
Bul ne na fa yóbbu sa alal. Ya am na koo xam ne ma nga ca àll ba xëy na di bay, moyen am demewul noonu, mu am ñeenti, Yàlla wërsëgal ñeenti doomi góor ñi mënu leen a fayal. Dafay am benn mbokkam bu mel ni El Hadj Ndaw, mu jox leen ko ñu ñëw ñoom Dakar wala Thiès wala Diourbel.
Fu may waxee, pourtant am na doom bi nga xamante ne lu mu bon bon weer bu nekk dinañ ko fayal 25 000 te français lay jàng. Lu tax ki nga xamante ne yóbbu na ko ca daara du ko fayal?
Yow Yow yaa ba léegi yaa ngi wax système mu taax yi.
mu jox ay main vide.
Non, non, non,
mais ba léegi ca àll ba nga xam ne léeg-léeg sax du am lu mu añee.
Waaw.
Oustaz, kooku du am lu mu
Des fois sax du am lu mu añee.
Moom ba léegi système mu taax yi la may wax, man dama génn taax yi man.
Wala toolu gerte wala toolu bisaab. Bu ñoree mu dindi ñaari saako bisaab wala ñaari saako gerte mu yónnee ko li nga xamante ne mooy sëriñu daara bi.
Loolu dana ko def, mais ñaari Ñaari saako
xale yooyu, parent bu nekk bu defee loolu, xale yi dinañ am lu ñu dundee.
Baal, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa ngi ci biir, bisimilah. Tur wi ak fooy woote? Waaw, ñu ngi delloo ziar. Tur wi ak fooy woote?
Ñu ngi rafetlu émission bi, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nag am na fu ma d'accord ak yow sànq ci exemple bi nga joxe ci daara jooju nga xam ne waa ji dafa loué benn appartement, xale di yalwaani.
Waaw.
Loolu 0% la ci daara yi nga xam ne mën naa doxe noonu, parce que luy appartement 20 000.
Waaw.
War koo fay ñaxu xale yi.
Waaw.
Nga mën cee fay courant, fay ci ndox, ba pare xale di jàng li ñu war a jàng mokkal. Loolu boo ko doon nag am mutul 1% ci daara yi nekk Dakar fii. Waaw, bi ci topp.
Waaw.
Te nga xale yi dara ci daara yi, jóge Saalum, jóge Touba, jóge Diourbel, jóge fële ne ci mbedd mi.
Waaw.
Man dama leen dund parce que dama ci am ay mbokk. Xale yooyu état rek mooy seen ndey, mooy seen waay, parce que ci mbedd mi lañ dëkk. Boo demee fii Tëngéej, fii ci géej gi. Ñu ngi ci xeer yi. Dëkk fa am seen patron boo xam ne dañ am kër gu yàqu, fa lañ dëkk. Suñu lijjantee li ñuy lekk, li ñuy naan, ba guddi ñu dem fay 200 tëdd foofu.
Xale ci ak daara yëpp lañ ci daara yi lañ jëm. Mais xale yooyu, il faut état récupérer leen, am fu ñu leen teg en attendant seen bokk leen jël si, parce que kenn du seen ndey, kenn du seen bàyyi ku dul préfet, police wala sous préfet.
Waaw, ñooñ ñooy tilimal daara, waaye ñooñ bokkuñ fi, ñooñ kay léeg-léeg ci sous région bi sax la.
Ci daara lañ jóge.
Non, taxawal.
Non, ci daara lañu dawee.
Waaw, taxawal, dama ne loolu buñ mbubboo, dañoo mbubboo daara, waaye loola du daara. Léegi nag état bu ñu bëggoon dimbale, day jël ñooñ génne leen. Li ci ëpp sax dëkkuñ Sénégal, Mali la ñuy dëkkee, Guinée, Gambie ak nangam ak nangam. Ñu yóbbu leen.
Non, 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 xaaral, mani.
Waaw.
Man dama ko dund, jëlee naa ci benn xale motagul 25 fan ci centre bi nekk fii à Rufisque.
Waaw.
Sama sët la.
Waaw.
La fa nekk ci àll xale kenn xamul nu mu toll, mais bi ma waxtaan ak directeur centre bi, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Xale yooyu mënuñu leen a bàyyi ci mbedd parce que gisuñu seeni parents, ci mbedd mi leen fore, ñi police for leen wala benn waay for leen, yóbbu leen police, police andi leen wala sous préfet andi leen. Mais loolu xale yooyu il a fallu ñu am fu ñu nekk parce que loolu duñu ay bàyyim, ay nit lañu. Léegi soo sukkandikoo ci loolu bari na état dafay xeex daara wala dafay néewal doole daara, non, ça pose problème.
Seen sëriñ
bi ci topp, daara lu naqaree organisé la.
Waaye sëñ bi, ma wax la ne man lu ma la wax laay xam te ci télé laa lu ma ne lu ma xam laay wax te ci télé laa nekk, ma ne.
Waaw.
Buñ génnoon léegi ma yóbbu la ci daara joo xam ne état ko tas te ñoom génnuñ yelwaan yi ci jamonoy Covid bi, te loolu ba léegi dakkul.
Werantiwuma ci loolu.
Waaw kay.
Man werantiwuma ci loolu, loolu mën na nekk. Mais daal boo bëggee dégg-dëgg, jafe-jafe bépp bépp bi ci état, ci ñun jullit yi la, ñun ñu bëgg suñu doom jàng alxuraan te pare wuñu def réunir conditions yi war a tax xale bi jàng bay yalwaani. Loolu il a fallu ñu nangu ko.
Wallaay, loolu parent bu nekk bu ci jàppee.
99% ci ay Sénégalais di ay jullit. Daara am jafe-jafe, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp parce que ñoom ñun tubaab yi ñuul yi pare ñoom bëgguñu daara, bëgguñu, xamuñu luy daara parce que jànguñu daara. Mais 99% di jullit Sénégal nga ni daara dafa am jafe-jafe, loolu ça pose problème. Loolu du état, loolu nit ñi la. Ñun ñii la, ñun ñu jullit ñi la, ñun la. Loolu daal laa bëggoon contribuer. Émission bi am na solo, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax na dëgg de.
Jërëjëf.
Ku bëgg sa doom jàng daara di nga génne xaalis.
Est-ce que dese wuñ 5 minutes?
Waaw.
5 minutes lañ dese. Waaw, nga ne yaa
Ma ne ku bëgg sa doom jàng li nga xamante ne mooy alquran te du sonn, da ngay génne xaalis mu dem jàngi daara. Am na internat yi nga xamante ne mu ngi fi, xale bu fa defee 3 ans wala su bëree ba bëri 4 ans, du yelwaani, du tilim, doo ko gis ci mbedd mi muy taxawaal.
Seyda, man li ma Gis nga internat déglu ma, déglu
Oustaz, ñun ñëpp ay doomu da ngay génn 6 heures du matin nga tase ak xale yi.
Oustaz.
Ba 13 heures ñu ngi ci mbedd mi, ba 18 heures ñu ngi ci mbedd mi. Kon donc ñooñu ban heure la ñuy jàng?
Yaa Seyda, gis nga man internat Non, déglu ma, dama ne la.
Ban heure la ñuy jàng?
Léegi
Man internat mooy système ki am. Léeg-léeg sax am cas social yu bari, wax dëgg Yàlla nga jël cas social.
Waaw, loolu dëgg la, fii lañ ko fekk.
Waaw, dama la bëgg a wax ne li nga wax nii mooy système Ndakaaru ngay wax.
Waaw, yow.
Mais ñun dañoo génn Dakar.
Yaa Seyda,
ki nga xam ne tey ci àll ba la nekk, am ñeenti doomam, juróomi doomam, bëgg ñu jàng alquran te mënul leen a fayal, gis ne Alioune Sall wala Oustaz Ndaw mu ngi ubbi daara kat ca Ndakaar wala ca Thiès wala ca Diourbel, xale ya dañuy dem ji yalwaani, bu ma leen ko joxee danañ jàng li ma bëggoon ñoom, nga jox leen. Sa doole mënul, bu nawet wàccee xëy nga dimbale ko ci ñaari saako dugub, benn saako ñebbe.
Oustaz, Boo amee 10 élèves, élève bu nekk indi la ñaari saako dugub, ñaari saako mboq ak bisaab ak ñebbe, xale yi dinañ am lu ñu dundee te duñu génn di yelwaani.
Xam nga loolu du dund.
Waaye yow da ngay préféré xale bi génn ci mbedd mi dem yelwaani, nga am sa xaalis moo la gën a
Baal ma jël ko, baal ma jël ko. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Waaw, mbokk mi, tur bi ak fooy wootee? Waaw, di wootee fan? Paal, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, te sa xalaat ci thème bi?
Ah, émission bi ñaan lool.
Dem na, émission bi neex na mu dem. Waaw Oustaz, xam naa da nga fay Jaara tàggoo.
Fatima Fatima daal moom yalwaan ci boppam moom la.
Waaw, moom dérangé na ko.
Yow yalwaan ci boppam moo la dérangé.
Mais Fatima, yalwaan ayut nag. Ah, non, taxaw.
Oustaz, man nu may jëlee sama juróomi doom ma jox ko Oustaz Alioune Sall, te weer bi dee du ma ko indil saako ceeb, du ma ko indil diwlin.
Xam nga xam nga yalwaan moom Xam nga yalwaan du
Loolu Oustaz ci boppam moo war a bañ.
Waaw, gis nga yow boo defee loolu man d'accord naa.
Boo bañee doom ji du jàng te dafa am droit jàng.
D'accord.
Mais moom moo war a jël responsabilité.
Waaw, non, non, non.
Mais d'accord naa ci loolu, mais gis nga yow li nga wax ni fekkoon moom lañ réglementé, dana am ku ne ca àll ba yor lu mat juróom benni doomam, te doom yooyu dañuy màgg ba nekk mag duñ jàng.
Na toog ca àll ba mu jàng, àll ba ay daara kese la.
Foofu amul da ngeen di taal seen matt ngeen toog ci digg bi di jàng ba léegi am na ñu koy def.
Ci rési bi nee na ak ay dëgg. Yow waa rési bi sax ñu ngi ànd ak Seyda Fatima.
Wala àllarba bu nekk 500 francs.
Seyda, man dama jaar ci yalwaan. Te alhamdulilah mokkal naa alquran.
yow Qualité njàng mi ngay
soxla.
Waaw, non, dama la bëgg a wax ne
jamono boobu ak jamono bi bokkul.
Dama
Tey da nga gis xale bu am 5 ans nekk di ci mbedd mi di yelwaan.
moo tax Gis nga daal, gis nga Ñun yalwaan dérangé pour bëgg a dégg dëgg daal,
Mun nañ kaa violer. Mun nañ kaa jël mu nekk mun nañ kaa jël ñu former ko ci leneen.
Loolu Waaw, dëgg loolu moom d'accord naa ci moom.
ñun daal yalwaan dérangé wuñu.
Xale bu am ay 5 ans ay ko kenn waru ko bàyyi sax moom kenn sàkkaa muy yalwaan.
Kan?
Xale bu am 5 ans. Man loolu moom d'accord naa ci, ndax damay dem ci tali bi, ci arrêt bi.
Ak ci
Su may taxawee ci arrêt bi, damaa gis xale boo xam ne leer na ma ne kii yaayam sax warutoon koy yónni boutique ba, sàkkaa nag ñu wëcc ko muy yalwaan. Loolu moom
Mais yow loolu responsabilité état la. Ku la wax ne ci daara la jógee, yow ban confirmation nga am ne ci daara la jógee?
Non, des fois dama koy gis, dama koy gis.
En heure bi jeex na, ñu ngi doon di ma dëggal jéngal gi tàggool ci deux trois secondes, yow 4 secondes.
Waaw, maa ngi maa ngi Yaa Seyda wax.
Comme Seyda
Sax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis, mu ne ci mujjantalu jamono dinañ dund juróom, ñu fàtt li nga xamante ne mooy juróom. Nee na bu njëkk bi mooy nit ñi dañuy bëgg àddina fàtte àllaaxira. Ci jamono boobu lañ toll. Tey nit ñi jiitaluñu lu dul àddina, waaye dañoo fàtte li nga xamante ne mooy àllaaxira. Nee na ñaareel bi, nit ñi dañuy bëgg alal, waaye ñu fàtte li nga xamante ne mooy xisaab, réglé bi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala dinañ ko réglé ci kanamu jaamam yi. Nee na waaye ñu bëgg nit ba ñu teg ko ci place Yàlla subhaanahu wa taala. Tey dañoo nekk ci jamono boobu, dañoo jël nit teg ko ci place Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na waaye nag ñu bëgg ay tabax lool. Tey koo gis damay tabax, damay tabax, damay tabax. Est-ce que yaa ngi tabaxal li nga xamante ne mooy àllaaxira? Li ngay fekk sa bàmmeel, est-ce que yaa ngi koy jiital? Nit ñi dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nit ñi tamit ñu bëgg foo, bëgg mooy. Tey nit ñi seen hadaf yëpp mooy foo rek, mooy seen métier. Te affaire góor jigéen, affaire baar yeeg, affaire nangam, tey foo rek mooy seen métier. Ah, waaye nag ñu fàcc li nga xamante ne mooy bàmmeel yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu laay tàggatoo. Waaye ñu xam ne am na internat yuy jàngale, amul yelwaan, amul tilim, amul def dara. Mu nekk ay daara yu nga xamante ne ay daara VIP laa ko mën a tuddee. Xale yi dinañ wàccee, dinañ jàng jàng bu sell, macha Allah. Mais boo toppee ko mel ni Oustaz Alioune Sall, nga jox ko sa doom, joxoo ko ceeb, joxoo ko diwlin, xale bi dina génn yelwaani, te moom loolu moo koy gënal sax, parce que xale bu nekk dina ko verser 1000 francs mu ci am ak poosam, te moom du ci sonn. Oustaz Alioune Sall bii bu Africa.
Waaw, ñaari Alioune Sall dañoo am, bu Alioune Sall borom sikkim bi bu Sud FM ak moo tax leeralal ma.
Waaye nag mooy Ñoo bokkoon benn classe. Keroog dafa seetaan émission bi, mu woo ma. Xaw ma ñaata at gisante wuñu. Mu tudd Mor Sène, nekk li nga xamante ne mooy Kër Massar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Cambérène 2 yëpp, oustaz.
Xam nga Seyda Fatima, ñun bu ñuy wax lii, xam nga man jaar naa ci yelwaan, wax naa la ko. Alhamdulilah, ci ndimbalal kàttan Yàlla ak ndimbalal bi mu góorgóor naa ba mokkal alxuraan tamit.
Mais boobu sëriñ yi jiitaluñu xaalis.
Bu ma dagg, heure bi jeex na, heure bi jeex na, bàyyi ma.
Bëgg na oto bu rafet, bëgg na kër bu rafet, te ci taalibe yi la ko
Jeex na.
Waa Waa dimbali ma, ma ne léegi loolu benn la.
Jeex na, heure bi jeex na.
Te alhamdulilah, ma ne ñun suñ bopp sax taxul ma man daara internat laa yor, ka ñama yor duñu tilim, duñu xiif, duñu def dara.
Duñu yalwaan.
Waaw, loolu nag way jur yi fay ñu ñàkk fay, maa ngi góorgóorlu di ci def, di ci taxaw. Ñu ngi woo ndimbalit ku ñu ci mën a jàppale mu jàppale ñu ci, donte am na ñu ciy jàpp individuellement. Oustaz, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo daal mooy li xaddis bi waxoon rek: badda al islam xarib wa sa yaudu xarib, waaye nag fa tuuba lil xuraba.
Mooy lan?
Daf ne Islam dafa commencé woon tumaranke ci njëlbeen, waaye yonent bi nee na ca lay delluwaat.
Wala fal ko rek mu gaaw.
Dellu ci tumaranke nag mooy ñi ko war a jàppale di te di ko seetaan, ak ñi nga xam ne dañoo war a jàngal xale yi di leen jàngal leneen lu dul islam. Te loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na benn saxaba ci lay tëjee, mooy dafa jóge woon continent ba continent ngir benn xaddisu yonent bi bu mu dégg. Nga xam ne loolu moo lay wan rek njëriñu xam-xam. Jógee Madinatul Munawwara ca Asi.
Kon noor si Dakar jàng benn ay alxuraan sax baax na.
Waaw, loolu rek doy na, ndax dañu wax ne nga sonn ci benn hadis xam ko, wala ci benn masala nga xam ko, moo gën fanaanee
Te dana barke sax nag. Te barke dana ci am. Jërëjëf mbokk yi, kooku moo doon El Hadj Ndaw, di imam, di borom xam-xam, tabarkallaa. Li ko yàq rek mooy sañse bi, nee nañ rafet na, waaye benn soxna gi na am ñaareel. Yaa Seyda, doxal ko mu am ñaareel. Suñu xarit, suñu genn wàll, suñu lépp nag, muy suñu jigéen Seyda Fatima Ba, di ku jàmbaar ci lislaam nag vraiment. Moom dama ko yab, waaye ku jàmbaar ci lislaam, yore école fële ca Cambérène 2, di def lu rëy ci lislaam.
Mbokk yi doon seetaan lu saxal penc mi, Babacar Niang moo nekkoon ci régie bi. Yéen ñi doon teewlu ci rajo bi ak ci télé bi yëpp di seetaan, ñi woote ak ñi bëggoon a woote ak ñi doon seetaan te woote wuñ yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Bëggoon nañ lu gën a rafet ci wax ji, lu ci rafet Yàlla la, lu ci dëng Yàlla gàtt xam-xam ak njuumte la, njuumte doomu aadama. Ñu ngi leen jox beneen aljuma incha Allah ci heure, ci waxtu wi. Yàlla na Yàlla baaxal te baaxee ñu, musal ñu te mosal ñu. In uridu illa l islaha masalatu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.